Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ni ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek Forum Civil mi nga xamante ne rek ma ngay daal di encouragé bu baax gouvernement bi ci lancé bi nga xamante ne daal dina koy jël nag ngir impôt yi. Ñoom Forum Civil dañoo daal di gis ne rek xalaat bu nu mel daal dinay rafet lool, waaye nag faw rek ñu daal di xam ne rek yëf yi nag mu ñeel forme yi ak système bureaucratique yi nag faw rek ñu daal di jëfee li nga xamante ne rek moom la suñu réew sàlloo. Ñoom bureau exécutif bu Forum Civil nag daal nañu amal ab réunion niki àjjuma ca diwaan bu Saly nag. Ca boobule occasion daal nañuy addu rek wax ci participation Forum Civil bu gouvernance bi nga xamante ne rek ci vie publique la, daal di bootu nag ci promotion bonne gouvernance. Ñoom Forum Civil ña ngay sàkku rek ci nguur gu yees gi nag ñu daal di indi ay leeral ci comité yi nga xamante ne rek ñoom ñooy proposé nag yenn assistance yi ak ex détenu yi ak yeneen victimes yi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko nag ci diiru pré électoral bi. Waaye nag ñeel lii di bureau bi, ñu ngay daal di encouragé waat bu baax nag gouvernement bi ci taxawaay bi nga xamante ne daal dina koy def nag ci code général des impôts, ginnaaw bu mu gisee ne rek yëf yi nag faw rek mu daan àndal li nga xamante ne rek moom mooy ab place bu mucc ayib ñeel commission boo xamante ne rek dina daal di dëppoo consentement impôt yi nga xamante ne daal dinañu koy xam. Waaye nag képp kuy acteur rek wala ngay citoyen nga xam ne nag yëf yi ab wareef la. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy desandi rek ci mbirum li nga xamante ne rek moom mooy maison de fonction bu président assemblée nationale biñ ne dañ ko daal di jaay, jaay ñu ko kenn nag ku dul kii di Tahirou Sarr. Mu nekk nag kaddu yoo xamante ne rek député bi di Abdou Mbow daal di woon na koy weddi, waaye mel na ne rek élimaanu jëwin bu njëkk bi nag di Ousmane Sonko ci déclaration bi nga xamante ne rek amaloon na ko ñikki 27 ci weeru décembre nag, moom dafa daal di xamle woon rek ne lii di maison bu fonction bu président bu assemblée nationale nag Macky Sall daal dina koy jaay, mi ngi ko jaayee lu toll ci 300 millions de francs CFA. Mu nekk xibaar boo xamante ni rek ancien président bu groupe parlementaire di Abdoul Mbow da koo daal di wëdd rek ba tëdd ca naaj ba. Waaye journal bi di Yor Yor nag niki tey ci altine ji daal dina ci indiwaat rek ay leeral ginnaaw bu mu gisee ne rek nemmeeku nañ ci nag wàllum cuuj njaaj. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci sunu nattangooy, la ñu daal di xam ne rek moo di boobu les maisons de fonction ñu ngi ko jaayee woon lu toll nag, boobu les maisons de fonction ci xayma mi ngi toll ci 3 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek jox nañ ko kii di Tahirou Sarr, ak li nga xamante ne rek moom mooy ab terrain ni bu toll ci 383 millions. Mu nekk fen yoo xamante ne rek ne nañ kii di Abdoul Mbow nag moom ci jëmmi boppam rek ba mu ko doon jéem a weddi nag daal dinañ koy weddil. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci xibaar bi nga xamante ne daal nañu koy jot nag lu ñeel boobu les procédure, état nag daal dinay taxaw tem ne na daal lépp loo xamante ne rek état moom moo ko moom dinañu ko nanguwaat. Ba tey bu ñu sukkandikoo rek ci sunu nattangoo yor yor, ne nañ nag am na ci ñoo xamante ne ñu ngi leen cay tudd, ku ci mel ni Birima Mangara nga xamante ne député la, ak kii di Mamour Diallo mi nga xamante ne rek nekkoon na ancien directeur des domaines, moom ci jëmmi boppam rek ñu ngi leen di tudd nag ci yooyu les transactions. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di desandi rek ci ay taxes yoo xamante ne rek fas yéene dañ ko indi nag ci diwaan bu Ndakaaru ngir gën a ñoŋal bu baax nag wàllu dem bekk dikk bi, jarale ko nag ci FONGIP ak FDT mi nga xamante ne rek daat nañuy nam ma yeesalaat bu baax nag wàllu dem bekk dikk bi. Lu toll ci 500 taxi à gaz nag la ñu programmé rek indi ko ci xolu capital bu Ndakaaru. Mu nekk nag mbir moo xamante ne daat nañu koy signé ni ki tey ci altine ji yemoo ko 30 fan ci weeru décembre ci atum 2024, ginnaaw ab convention bu ñeel boobu les gestion bu ligne bi daat nay am ab garantie bu dox nag ci diggante FONGIP ak FDT ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fas yéene nañoo wéyal boobule financement. Bu ñu sukkandikoo rek ci madame Ndeye Fatou Mbodj mi nga xamante ne rek daal dinay wax ne nag boobule signature mi ngi daal di am ci ab accord collaboration bi nga xamante ne daal dinay dox ci diggante ñaari partenaires yooyu. Ci discours am nag ci kanamu administration bu FDT, kii di madame Ndiaye la mu daal di xam ne rek boobule mbir nag mi ngi daal di bootu rek ci programme Sénégal 2050 bi nga xamante ne rek dañoo bëgg a ñoŋalaat wàllu dem bekk dikk bi ci biir Ndakaaru, rawatina nag ci Sénégal wërngal këpp, ginnaaw bu ñu gisee rek dafa bokk ci li nga xamante ne rek moom mooy indi naataange ak koom-koom ci biir réew mi. Mu nekk xalaat boo xamante ne rek bokk na ci programme Sénégal 2025 bi nga xamante ne rek vision son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye la ak ilimaanu jëwrin bu njëkk bi. Ci mbir mu nu mel nag daal dinay annoncé nouvelle bu neex boo xamante ne rek chauffeur yi ñoom ñoo ko daal di moom. Mu nekk coopération bilatérale bi nar a dox ci diggante Sénégal ak République islamique, waaye nag bu ko defee rek ñu mën a jot ay oto yu bees peq yoo xamante ne rek Senira Auto ñoom ñoo koy defar, maanaam Senira Auto SA.
Mu nekk ab système d'exploitation boo xamante ne rek dafay gën a ñoŋal bu baax wàllu dem beek dikk bi, rawatina nag ci way jëfandiko yi. Kii di madame Ndeye Fatou Mbodj daal dinay xam démarche bu am solo bi nga xamante ni daal dinañ koy indi nag ci boobule financement mu ñeel 500 taxi à gaz. Lañ ca nar a doxe nag, kenn ku ci nekk rek fas nga yéene jukki lu toll nag ci 250 millions de francs CFA. Bañ ko defee xayma nag, dafa toll ci 500 millions de francs CFA yoo xamante ne rek FONGIP da ciy daal di gérer ab garantie, waaye nag dina may rek ñu mun a am nag 500 taxi yoo xamante ne rek dinañu ko jagleel capital bu Sénégal di Ndakaaru. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ne rek jot nañu ko fësal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, ba ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di desandi rek wax ci accident bi nga xamante ne rek moom moo daal di amoon nag ca diwaan bu VDN. Ñoom ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy blowman yi, jamono ji ñuy wax nag daal di nañ leen yóbbu fi nga xamante ne rek moom mooy ca kaso ba. Ginnaaw nag accident bu nu mel mu ngi daal di am rek ni ki 27 ci weeru décembre ci atum 2024. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur mi joxe boobule xibaar nag, ab mécanicien buy wéy ci turu Pape Konté lañu daal di rek mbëkk ba noppi daal di koy diri diri yu métti métti. Mu nekk nag groupe bu juróom-ñaari nit yoo xamante ne rek nee nañ ay blowman lañ, man di bay lang daal di dorogew nag ba xamuñ fu ñuy taxaw nag. Yëf yi nag mujjee na rek ci li nga xamante ne rek moom mooy ci wàllum yoon. Ginnaaw nag bu ñu gisee ne rek kii di Pape Konaté nag dafa taxawoon ci ab poto rek toog, ci jamono boobu nag la nekk en danger. Ginnaaw nag biñ ne oto boo xamante ne rek marque Taurus Ford bu doon dawee vitesse bu doy waar nag moom moo ñëw rek daal di koy fil nag, daal di koy diri ci lu toll ci 300 mètres. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fekkee boobule mbir dañoo daal di gis ne rek boobule oto nag nam doon dawee rek dafa daal di ëpp. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, juróom-benn doomu aadama nag teg leen ca loxo ak chauffeur ba, ñetti góor ak ñetti jigéen. Ñoom ñooñu nag ginnaaw bu ñu leen génne ci seen biir oto, waaye li gën a doy waar rek ci mbir mi nag moo di ne seen oto boobu nag bañ ko féetee ci biir yëfi doy waar lañ ca daal di gis drogue boo xamante ne rek drogue bu doy waar la ak ay bouteille diluant yoo xamante ne rek dafay ànd ak ay volet ngir mën a drogué wu. Fekk nañ ci tamit ay préservatif yoo xamante ne rek gis nañ ko. Ñoom ñooñu nag nee nañu ñoom si seen jëmmi bopp daal ab fête lañ doon waajal, waaye fête bi nag dafa mujjee rek ci ak faat bakkan. Jamono ji nag ña dëkkee ca boobule diwaan ña ngay sàkku yoon mu daal di def liggéeyam, waaye nag ña ngay sàkku rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy justice ñu daal di def seen liggéey ci yëf yi. Njabootu Pape Konté nag jamono ji ci njàqare ak mer nag la ñu daal di nekkee, moom rañu yëkkati seen kàddu ci réseaux sociaux yi di naqarlu bu baax anam bi nga xamante ne rek moom la seen doom faatoo, waaye nag ñàkk karange gi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci yoon yi ak comportement irresponsable yi nga xamante ne rek ñenn ñi nag daal nañu koy am. Jamono ji nag néew kii di Pape Konté mu nga ca hôpital Idrissa Pouye ngir ñu wéyal ab autopsie. Waaye nag ñii di blowman yi ñoom seen jëmmi bopp rek jamono ji ñuy wax nag dañ leen fas yéene interroger nag ci boobule drame. Ñi dëkkee ca diwaan bu Guédiawaye chaque jour nag ña ngay laaj question rek sacrifice yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ci wàllum fat gi nag kañ lañ ciy jël rek ay mesures yu leer. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.